Daralu Seras bu Pikine, lu néew 5 fan def ci jullik Tabaski gi. Fii xar yi daan fees, daanaka bëy ñoo leen fi wuutu.
Gis fi client jafe lool, lenn ci li ko waral di njëgum gàtt yi. Ñenn ci jaaykat gis ni mbir yi nii rek la mën a demee.
Xar yi moom mënul ñàkk a seer ndax compte bi moo seer, lépp a seer léegi. Saaku ripaas mu ngi doon jar 15 000, léegi mu ngi jar 20 000. Compte bi moom moo tax nit yi mënuñ jaay lu yomb. Koo fi gis daana xaram lekk na li mu waroon am yëpp.
Xar bu gën a ndaw ñaata la?
Xar bu gën a, man gisuma si fii dara seeraas moom, xar moins de 100 000 amul.
Léegi ku amul 100 000?
Ku amul 100 000 kay, bu moyul nga tabaski sa béy. Béy hay béy léegi jaratul 100 000 ndax lépp a seer.
Ku amul 100 000 moom doo tabaski.
Ku amul 100 000 de yaakaaroon ah wala da nga tabaski lu tuuti de.
Ku amul 20 000 mën nga fee tàyyale ñëw. Waa ji di jo ànd ak xaritam Celaw ngir mu jàppale ko ci waxaale bi.
Seer lañ def. Wallaahi seer nañ trop.
Ku ripaasu Mali da nga ko daan jëndee 10 000 francs, fi mu nekk nii 17 000 nga koy jëndee wala 17 500. Dafa seer, dafa ëpp.
Mais est-ce que laalewul woon ak li ñu tëjoon frontière?
Loolu lépp mën na cee nekk parce que Mali bi ñu tëj si la bokk. Ñun Sénégal amuñu jur.
Waaye yëg nga ne tijji nañ ko démb.
Tijji nañ ko, mais est-ce que dinañ ñëw? Tijji nañ ko, tijji nañ ko nii, man gëmuma ay tijji nañ ko te gisaguñu ay xar. Affaire yi dafa seer, taxi yi dafa seer. Boo ñëwee fii saaku ngooñ nga koy jëndee 5500 wala 5000, nga war a jënd, nga war a wàccee camion. Boo wàccee camion chaque jour lu mu dee dee di nga sotti 10 saako. Boo demee ba ngoon boo leen di xont ci ripaas kooraayu Mali bi, lu mu dee dee di nga jënd 5 sacs, sac bu nekk nga jëndee ko 18 000 francs. Loolu dafa seer. Chaque jour nga bëgg a xontee 50 000 wala ay 75 000, dafa ëpp. Loolu nag munoo di xont loolu ba pare bëgg a jaay tamit xar mu yomb, munul nekk.
5 waxtu ci ngoon nu bawoo Seras, jël route nationale bi jàll Caaroy teeri jàmm gën.
Ci daxal bi itam ku fi yàgg ñëw di nga gis ni xar daan na ëppee nii. Gétt gi nu janool, sunu sukkandiku ci soxna si fiy jaay te bañ ku ko filmer, xar bi ci gën a ndaw 32 000 lay jar.
Fi njëg yi yegg waral jaaykat yi wéet ak seeni xar ba mën a làng waxtaan. Waaye lu njëg yi jéggi dayoo, ñenn ñi ñoom fàggu nan ba noppi bay jëli nataal.
Bég naa ndax am naa xar, waaye jaaxle naa, mais parce que xar cher na, xar cher na trop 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 vraiment. 150 000, 200 000 francs lañ lay wax.
Mooy li gën a ndaw.
Mooy li gën a ndaw, li gën a ndaw 150 000 francs, 200 000.
Yow loo jënde?
Ah, man maa ngi jëndee bu nekk 150.
Ñaata xar nga jënd?
Ñaar, ñaar laa jënd, mais métti na moom franchement. Parce que xar rek 150 000, bu nekk 150 000, après ak yi ciy dem. Ñaw xale yi ñëwaguñu.
Soble beeg mayonnaise.
Soble beeg mayonnaise beeg pomme de terre beeg yooyu. C'est pas facile quoi. Mais bon, on fait avec.
Maanaam 300 dee na daal.
300 dee na ci xar kese. Métti na moom franchement.
Xaru sàmm bu njëkkoon doonoon ndimbal njaboot bu Tabaski jubsee, jamono ji 20 000 sax taxul nga jot ci. Xaru yar yi moom kenn waxaale wu leen.
Bi yomb na de, 200 rek laa la koy jaay, 200 rek.
40 pour bi.
Ah.
40 pour bi.
Waaw.
Non, 40, 40
Waaw, bi baax na, 200 rek.
200 bëri na de.
Non, 200 baax na de.
Xool ni mu taxawal.
Ah.